Cheikh Tidiane Niang ak sawaay. Cheikh jël na tànk ba, da koy daan wala daan na ko. Cheikh Tidiane Niang daan na ko. Aca Radiakhé daw na, sol na ko, mbooti na ko, daan na ko. See Radiakhé, Radiakhé jaay na ko doole, daan na ko. Sayer Ndama, Philippe. Philippe moo féete càmmoñ, moom la ak Sayer Ndama, mbaru Sitor Sène bi, borom jokul. Sayer, oh, Sayer plaqué na Philippe. Sayer Ndama daan na Philippe. C'est te Philippe jommi na, Philippe waaru na. Sayer Ndama daan na Philippe. Dañ lay baare, dañ lay disqualifié. Waaw, waroo dóor ak lu mën a xew, waroo dóor. Kaw Cissé boo fayoo, Kaw Cissé boo fayoo, dina la yow tam dina la disqualifié. Pape Maroon. Pape Maroon ak Mor. Pape Maroon a ngi koy, Mor a ngi koy tër, Pape ngay bañ. Mor Dega ak Pape Maroon. Mor wër na ko ndombo. Moo jóge Mbour moom Mor. Su ma nee Mbour rek sama xel day dem si Baye Saliou ko, waaye Cheikh Tidiane Niang ak Mbaye Grenade ñu ngi noonu. Cheikh Tidiane Niang ak Mbaye ña nga noonu. Mbaye Grenade ak Cheikh Tidiane Niang. Mbaye Grenade a ngi koy forcé, waaye Cheikh bañ na. Oh, Pape Maroon. Mor Dega daan na Pape Maroon. Mor Dega daan na Pape Maroon. Cheikh Tidiane Niang jëm na ko kal, waaye mbañ bañ na. Cheikh da koy dajale, bëgg ko kal, waaye Mbaye da ko koy aaye. Oh, Cheikh Tidiane Niang daan na ko, caxabal na ko. Aca Cheikh Diagne ak Ngagne Sène, seen combat bi yàgg na. Cheikh Diagne sax dina la génne.
Faqat na sa waay. Fodé faqat na sa waay. Fodé daw na, wër na ko. Fodé, waaw, Fodé Mbissane. Moussa Kaling ak Gouye Gui. Moussa jëm na ko jël, Gouye Gui lonk ko. Moussa wër na ko. Gouye Gui wër wërloo ba. Moussa Kaling ak Gouye Gui Gagnic. Moussa Kaling ak Gouye Gui Gagnic. Oh, Gouye Gui daan na ko. Gouye Gui Gagnic daan na Moussa Kaling. Dafa mën a bëre xale bi. Mbëru Cissé Ngane bi daan na. Mbotti na ko, daan na ko. Seet jël ba rëy na, Racky Sele Mele bi daan na ko. Jël ba rëy na. Sayer Ndama, Ngagne Sène. Sayer Ndama ngeen jàkkaar lool wala nga ne Ablaye Mbodj. Mbaru Sitor Sène bi, borom Jokul. Sayer Ndama, Ngagne Sène. Aca Cheikh Tidiane Niang ak Mor Dega ña nga nele ca ginnaaw. Ngagne Sène ak Sayer Ndama. Sayer Ndama daw na jël Ngagne, Ngagne bañ na. Ngagne Sène, Sayer Ndama. Waaye Kaw Cissé ak Radiakhé ñoo nekk ne. Kaw Cissé numéro 2 moo leen won ginnaaw, moom la ak Radiakhé. Mbaru Modou Sène mbelu ngic bi. Radiakhé, may nuyu Fallou Sène de passage, borom moto yi. Borom Daaru Salaam moto, sama doom yaay, maa ngi koy nuyu. Radiakhé daw na sol ko, jëm ko plaqué. Radiakhé, Radiakhé zongale na ko mu moy. Radiakhé faqat na ko, mu ngi koy jéem a jaay doole. Radiakhé juyaat moom, jël tànk ba lon ko joxabal, dina ko daan, daan na ko. Radiakhé daan na ko, jël ba leer na. Radiakhé daan na Kaw Cissé, jaay na ko doole, forcé ko, daan ko. Cheikh Tidiane Niang, Mor Dega. Waaw, Ngagne Sène jàll na par décision arbitrale. Ngagne Sène jàll na par décision arbitrale. Xel comme maronem ancien couloir bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Kooku suma waay la. Ay ca combat baa ngi noonu di daw. Cheikh Tidiane Niang ak so Orange Do daan na ko. Orange Do daan na Cheikh Tidiane Niang. C'est tet mbëru Baye Saliou Kabi daan na. Dafa mën a bëre moom Mor Dega, nee naa leen champion la. Oh, Gouye Gui Gagnic daan na Babacar Tine. Gouye Gui Gagnic daan na Babacar Tine, mbaru Cissé Ngane bi daan na mbaru Isalo Fou bi. Arbitre. Aca Fodé, oh, Fodé Mbissane ak Racky Sele Mele bi war na ko ndomb. Fodé Mbissane daan na Racky Sele Mele bi. Ki Radiakhé di bëreel. Aca Radiakhé demi-finale, Radiakhé ak sawaay mbotti wala lan. Arbitre, ñaari mbër yaa nga ca. Oh, Radiakhé daan na ko. Radiakhé forcé na ko, daan na ko. Mbaru Modou Sène bi daan na. Xale bi dafa décidé. Mbaru Fallou Sène bi daan na. Moo jege Mbour, mbaru Baye Sall Kabi.
Aca arbitre sifflé waat na diggante Ngagne Sène ak Orange 2. Ngagne Sène daw na jël ko, Orange bañ na. Ngagne Sène jël na Orange, wër na ko ndombo, dina ko tër, dina ko daan, daan na ko. Ngagne Sène daan na Orange 2. Ngagne Sène daan na Mor Dega. Ngagne Sène Radiakhé final. Cey sama waa ji. Cey sama waa ji. Gouye Gui Gagnic moo leen won ginnaaw, mbaru Cissé Ngane bi. Moom la ak Fodé Mbissane.
Gouye Gui Gagnic ah, sama gars yi.
Fodé ak Gouye Gui Gagnic. Fodé ngeen jàkkaarlool. Fodé, Gouye Gui daw na jël ko mu moy Fodé. Fodé ak Gouye Gui Gagnic. Gouye Gui Gagnic jël na ko, Fodé mbotti na ko, faqat na ko, wër ko ndombo wala lan, dara amagul arbitre. Gouye Gui Gagnic ak Fodé Mbissane, arbitre lu mu wax? So Fodé Mbissane daan na ko. Fodé Mbissane daan na ko. Fodé Mbissane daan na Gouye Gui Gagnic.
Maa ngi lay fay, Boucar.
Lan ngay yëg tey?
Waaye kontaan rek, billaahi, yaram bu tàng.
Daa mel ni bi mooy sa premier final fii ci terrain Gaal
Gi. Waaw, bi mooy sama premier final, maa ngi soog a tijji nii. Di ñaan Yàlla rek may ma ci ndam quoi. Waaw.
Dafa mel ni tey moom confiance nga andi.
Waaw, confiance bu mag sax, billaahi. Ñëw ànd ak say grand, foo nga ànd ak confiance.
Xam nga ki nga war a bëreel final?
Xam naa ko nii rek, mosuñoo bëre nag.
Ah, champion la de.
Ah, man xaw ma loolu, sama bopp laa xam. Waaw.
Loo koy andil tey?
Ah, doole ak doole laa koy andil rek. Ak mun a ba dama koy daan ci kàttanu Yàlla, soobee Yàlla, incha Allah.
Acca baa ma ne la bonne chance.
Ok, waaw, ok.
Buk.
Wala ma ne Jackson.
Johnson.
Si loo ne?
Na wax baax na.
Jackson, waaw, maa ngi lay bëgg sax.
Waaye maa ngi lay dellu bëgg.
Démb nga jël, tey nga ñëwaat rek.
Waaw, gis nga, bëgg a jëlaat rek. Waaw, incha Allah.
Looy wax say supporter?
Kontaan rek.
Xam nga ne am na ñu lay bëgge.
Dama bëgg ñëpp.
Am na ñoo xamante ne yow rek la ñu.
Ñëpp maa ngi leen di bëgge. Di kontaan Bas bu dëkk Joal, manuma koo fay. Kooku lu muy def sama Bas.
Bas ah.
Bas la tudd, dëkk Joal. Kooku lu muy def ci man rek, lu Yàlla xam Waaw, dem otom lay seetaane fu mu nekk.
doy. Day may xaalis bu bëri.
Waaw, otom laa indi Dakar, Joal laa jóge.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance. Wuy ma, xam nga ki nga war a bëreel?
Aha.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Radiakhé, xam naa ko, ndax mosuñu.
Mosoo leen ba daje?
Déedéet.
Loo koy andil?
Ah.
Loo koy andil?
Yàlla baax na daal.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance yow.
Incha Allah.
Ay ca final baa ngi noonu, arbitre sifflé na diggante Radiakhé ak Johnson. Wala nga ne Ngagne Sène. Moo leen woon ginnaaw moom Ngagne Sène. Moom la ak Radiakhé. Mbaru Modou Seno Mbele ngëj bi, mbaru Fall bi. Final poids lourd la fii si terrain Gaal Gi. Yacine Sarr wala nga ne Cardi Production moo fi woon mbëri. Tegaloon leen 2 millions 500, mu nekkoon si ñaari drapeau. Ngagne Sène moo leen woon ginnaaw. Moo dëkk Ndiaganiao, moom la ak Radiakhé. Radiakhé moo féete càmmoñ, Radiakhé Ngagne Sène. Radiakhé sol na ko lonko caxabal mu moy. Radiakhé Ngagne Sène. Nee na ma ñoom ñaar musu ñoo bëre. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Radiakhé Ngagne Sène. Ñaari mbër yaa nga ca, di nuyu Pa Djibi Sarr rek. Sama frère o Ngagne Sène daw na jël ko, Radiakhé bañ na. Ngagne jël na ko, Radiakhé sol na ko di ko forcer, Ngagne bañati. Ngo Radiakhé jël na tànk ba di ko jéem a plaqué, Fodé bañ na, faqat na ko. Oh, faqat na Radiakhé, daan na ko. Ngagne Sène daan na Radiakhé. Ngagne Sène daan na Radiakhé.
Yaas, ñoo lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, nga tëgg lamb ji toll nii, gars yi jóge fu nekk lay seetaan si, lan ngay yëg tey?
Waaw, kontaan rek, kontaan bu rëy a rëy. Saa moom li may yëg moom, pour ma wax ko sax dina jafe, sincèrement. En tout cas sama xol sedd na bu baax a baax. Waaw, satisfaction à 100 %. Te j'espère aussi que ne amateur tamit kontaan nañ bu baax a baax, rëccuwuñ liñ fi ñëwee.
Est-ce que tey mën nañu xaar Yaas beneen journée fii ak ay fan?
Waaw, suñ prochaine journée nag, xam naa le 6 lay doon, le 6 février incha Allah. Mais xamaguñ exactement fan lay doon. Mun na nekk fii, mun na nekk stade, mun na nekk Adrien Senghor, ça dépend ci climat bi. Waaw, kontaan rek. Amateur moom dëgg dëgg aw ma seen fay, parce que xam nga woote ñu wuyu si la dafa neex. Kon amateur maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf, merci.